Jam et Fatoumata épisode 30. Oh my goodness, les émotions. Takko mer na, Fatoumata kontaan na, Jam ñibbisi na. Omar nag, ginnaaw bu mu ñëwee ci kër ñoom Jam di wax yaay Jam ni ki nga xamante ne moo di Jam dem na ci gaal yi, dafa nekk foofu nag di wax ak mère bi. Après mu ne leen nañ toog, moom dina dem, xam na fu gaal yi di jël gaal yi nekk. Mais mère bi daf ko ne déedéet, doo ñu fi bàyyi, mook Takko yëpp dañuy daal di ànd dem seeti ki nga xamante ni moo di Jam. Ki nga xamante ne moo di Wuri nag, Wuri lan la def? Wuri dafa bàyyi ba ki nga xamante ne moo di yaayi Jeynaba génn kër gi, mu dugg ci biir fekk Jeynaba ci saal bi di bale. Ba mu fa fekkee Jeynaba, Jeynaba da koo gis rek ne ko: "Wuri, demal sa yoon, man bëgguma wax ak yow, aw ma envie wax ak yow encore une fois." Mais Wuri daf ko ne: "Ngir Yàlla, may ma 5 minutes ma wax ak yow." Mu ne ko: "Déedéet, mënu ma laa may 5 minutes, une minute laa lay may te ci laa yem." Wuri ne ko: "Kon nañ toog." Mu ne ko: "Aw ma temps wu toog, waxal li ngay wax gaaw nga dem sa yoon." Wuri nag di ko jéem a convaincre naan ko: "Man mariage bi bëgguma ko, dañ ma ko forcer." Mu ne ko: "Yow forcer? Yow kan moo la mën a forcer? Say parents mënuñu la forcer dara." Mu ne ko: "Jeynaba, billaahi, Alimatu bëgguma ko, samay parents ñoo ma ko forcer, encore une fois maa ngi la koy wax." Rek Jeynaba ne ko: "Léegi lan nga bëgg? Man ma doon sa maîtresse?" Mu ne: "Déedéet, doo doon sama maîtresse, da ngay ñëw ma takk la ñaareel, ñu sëy man ak yow." Rek ki nga xamante ne moo di Jeynaba nag bañ loolu, ne ko: "Loolu noonu du ma ko def, ndax sa papa moom bugguma, sa yaay tamit bugguma, su ma fa demoon tey ji dañ may toroxal." Mais Wuri nee na ko: "Loolu yëpp du si am, man su ma la takkee ba pare dama lay yóbbu ànd ak yow maanaam fi nga xamante ne moo di France. Ki nga xamante ne moo di yaay Jam ak Omar nag ñu ngi dem seeti ki nga xamante ne moom mooy financé ñoom Jam pour ñu dem ci gaal yi. Bañ fa demee nag, kan lañ fa fekk? Waa ji nga xamante ne moo ñëwoon kër ñoom Jam épisode bee passé di wax ak Jam ci wàllum nag yi. Léegi nag ba ñu ñëwee foofu di wax ak waa ji, waa ji naan leen: "Yéen foo leen xamee ni dama war a yóbbu Jam?" Affaire yooyu noonu. Mu ne ko: "Léegi bu leen inquiété wu, Jam ak sama rakk laa boole, ñoom ñoo war a ànd." Mère bi ne ko: "Ah, yow koy rey nga sama doom, dangaa bëgg rey sama doom, yow assassin nga," affaire yooyu noonu. Rek mu ne ko: "Léegi doo ma may ngir Yàlla, wool ma ko ma jot ko." Léegi waa ji jël téléphone am woo rakk ji. Bu mu woowee rakk ji, lan moo xew? Rakk ji dafa jël téléphone bu ko jox Jam. Jam ne ko: "Kooka la?" Mu ne ko: "Sa yaay moo bëgg wax yow." Mu ne ko: "Waxuma téléphone, aw ma temps wax ak sama yaay téléphone," affaire yooyu noonu. Léegi après waa ji coupé téléphone, wax loolu mère bi. Mère bi ne ko: "Jàppale ma ngir Yàlla." Mais Takko moo mujjee fippu. Takko bu mu fippoo, lan la wax? Nee na waa ji gi nga bu leen waxul fan la Jam nekk, day dem porter plainte ci police, dem andi police, police jàpp waa ji. Te waa ji xam na ne loolu noonu risque la si moom, moo tax mu jox leen adresse bi. Te ñoom dem nañ. Ba ñuy dem nag, Omar dafa séparé ak ñoom. Omar fan la jëm? Kër ñoom Fatoumata la dem pour wooyu ki nga xamante ne moo di Fatoumata. Kanta Takko nag ak ki nga xamante ne moo di yaayu Jam dañoo dem directement fi nga xamante ne moo di seeti ki nga xamante ne moo di Jam ci adresse bi. Ki nga xamante ne moo di Wuri nag, bu mu jógee kër ñoom Jeynaba, fan la dem? Directement kër ñoom ki nga xamante ne moo di Jibi. Ba ñu ñëwee nag, fekk na Jibi di wax téléphone. Après Jibi dafa mujjee coupé téléphone bi, toog ñuy waxtaan. Ba ñuy waxtaan ba ci kanam nag, ki nga xamante ne moo di Wuri mu ngi wax ak ki nga xamante ne moo di Jibi naan ko: "Yow moom, kan nga doon waxal?" Mu ne ko: "Fatmata laa doon waxal." Mu naan ko: "Yow moom, sa diggante ak Fatmata, temps yi yéen a ngi bëgg a nekkaat de." Jibi naan ko: "Non, non, man ak Fatmata moom pare naa ci affaire yooyu noonu quoi, parce que Fatmata affaire bu ma def nii, gëm naa ne bëgguma, Jàmm la bëgg, affaire yooyu, mais teewul nag bàyyi naa ko, dañuy waxtaan nii rek parce que ñun ñoo bokk quoi." Rek Wuri ne ko: "Ah boy, moytul balaa mbëggeel di dundaat seen diggante," affaire yooyu noonu de. Ñu dem ba ci kanam nag, ki nga xamante ne moo di Jibi di posé waat question bi ki nga xamante ni moo di Wuri, naan ko: "Yow moom, xanaa ci Jeynaba nga jóge?" Mu ne ko: "Waaw, fa laa jóge, wax naa ba sonn, wax naa pour mu baal ma, affaire yooyu noonu." Mais dañoo dem ba ci kanam, ki nga xamante ne moo di Jibi ne: "Amul benn problème, konte wax nga ba sonn, mënoo si dara, man amul benn problème, man dinaa dem ma wax ak Jeynaba." Mais Wuri kontaan na si loolu, konte ki nga xamante ne moo di Jibi dina dem ci Jeynaba wax ak moom, ndax moom ci boppam moo ko présenté woon ki nga xamante ne moo di Jeynaba. Jam nag mer na, Jam mer na bay tàkk ci kaw waa ji, naan ko: "Yow moom, sa frère bi xanaa dafa dof, nan lay def ba wax ni sama yaay maa ngi fii?" Mu ne ko: "Sa yaay moo ko sonal witt, moo tax mu woo ko téléphone pour jox la ko yow, mais yow da ngaa mujj siisu, da ngaa bañ loolu," affaire yooyu noonu. Ñu dem ba ci kanam nag, après mu ne Jam nekk foofu di kaase quoi, kaas ba mer, jug taxaw naan ko: "Warul woon wax loolu, te instant yi mën na am saa jox na sama yaay adresse, te sama yaay su fi ñëwee saa tey jii du ma dellu." Ki nga xamante ne moo di Debbo nag, Debbo lan la def? Debbo mu ngi toog ak papam naan ko: "Yow moom, Alpha dafa ñibbi, xam nga Alpha dafa ñëwoon si kër gi." Papa ji ne ko: "Waaw, Alpha ñibbi na, te yow lu ma jaaxal léegi, Alpha bu ñëwee fii yow doo ko toppatoo," affaire yooyu noonu. Rek ki nga xamante ne moo di Debbo naan ko: "Yaay, papa, man mënoon ngeen ma bàyyi rek ma nekk ci sama jëkkër," affaire yooyu. Mu ne ko: "Yow li nga def yëpp, sa jëkkër mënu la fa bàyyi, il faut ngeen éloignante tuuti tuuti," affaire yooyu noonu. Ba loolu amee nag, ki nga xamante ni moo di Debbo nag mu ngi foofu di kaas kaas ba ci kanam, mu naan: "Man defuma dara, dañ maa nax, ndax sama gogo moo ma nax rek." Paa bi ne ko: "Yow ay affaire gogo war a see dugg, man mii sax man sama sëy," maanaam papa ji si boppam mooy wax, nee na moom ci boppam sëyam ki nga xamante ne moo di gogo doon na ko Xajamal quoi, xajamal doon na ko xajamal, affaire yooyu noonu mooy loolu quoi. Mu ne ko yow yaa waroon moytu Gogo, ndax Gogo du nit ku baax. Alpha nag, ginnaaw bu mu jógee dëkk ñoom ki nga xamante ne moo di Debbo, dafa ñëw directement kër ñoom Jeynaba. Jeynaba naan ko waa kay yow ñëw nga à temps quoi, xam naa léegi ma togg añ bi yàq ko ñu añ rek. Ki nga xamante ne moo di Alpha ñu toog foofu di waxtaan, mu ne ko ci Debbo laa jóge, affaire yooyu noonu rek. Jeynaba ne ko ah waa baax na rek. Alpha toog ba ci kanam, waa yow lu tax nangoo laajte Debbo? Mu naan ko man ak Debbo suñu diggante dootul mën a nekk quoi, parce que Debbo lu ma wax yëpp man mënuma ko koo baal, même bu ma la nee baal naa ko nii nii sax, sama xol may ma ma baal ko. Te wax na dëgg, xolam may ko mu baal ko, ndax tim nit naan ko dëmm, affaire yooyu noonu dafa désolé, mooy loolu. Après nag ba ñu demee di waxtaan ba ci kanam, kan moo tëll? Ki nga xamante ne moo di Fatmata. Ba mu fa Fatmata toogee nag, ki nga xamante ne moo di Alpha mu ngi tooñante ak moom naan ko waxal ak Jeynaba, ndax Jeynaba nee na day def ci ceeb bi kaani su mu fi añeewee tey, affaire yooyu noonu, ndax nee na man damaa bëri wax te dama ko sonal, moo tax mu naan day def ci ceeb bi kaani, xam nga affaire yooyu noonu quoi. Ñu nekk foofu di waxtaan ba ci kanam nag, Alpha jug dem bàyyi leen fa ñoom ñaar. Te Alpha bu muy jug dem dafa fàtte téléphone am. Alpha bu mu jógee nag, lan moo xew? Ki nga xamante ni moo di Fatmata dafa dem toog place bu mu toogoon, jékki saa rek sentir na téléphone mu ngi ci suufam. Fu mu jëlee téléphone bi, lan moo xew? Oh my goodness! Dem jox ko Jeynaba ba pare commencé di wax naan ko Jeynaba yow ak Alpha temps yi jegante ngeen di, affaire yooyu noonu. Jeynaba naan ko ah du dara, seen xam nga Alpha sama xarit la, te ki nga xamante ne moo di jabaram nekk fi, moo tax ma koy woo mu fi añee temps yi yëpp, loolu moo tax mu fi ñëw di fi añee. Léegi Fatmata naan ko yow moom xam nga xam benn question laa la posé ngay répondre yu bëri yi, xam nga la laay bañ nag seen diggante ñaar, mbëggeel buñ ko bëggoon temps booy mbëggeel boobu nekk di judduwaat, loolu laay ragal rek. Ki nga xamante ne moo di Alpha ndakate tëll na. Ba Jeynaba gisee Alpha nag dafa tiit. Fatmata ba mu gisee Alpha moom tamit dafa jékki saa rek jug tàggoo dem yoonam, bàyyi leen foofu ñoom ñaar. Buñ fa nekkee nag ñoom ñaar toog nañ foofu di xoolante, xaw ma nag seen diggante nan la nar a mujjee. Ki nga xamante ne moo di Omar nag, Omar lan la def? Fu mu jógee fële na le dafa dem directement kër ñoom Fatmata. Lan la koy wax? Maanaam mu ngi koy naan Fatmata saa si boppam bu mu tëjee bunt bi gis Omar dafa tiit. Omar naan ko heureusement ba yaa tëjji, mais après Omar daf ko ne jàmm. Mu ne ko lan moo dal jàmm? Mu ne ko jàmm de neen day jël gaal yi, dafa bëgg xaruñ. Mu ne ko looy wax nii, kaa ji dem daw directement. Ci la ñu àndee noonu nag daw dem seen yoon quoi, yaa am gën a xam. Ki nga xamante ne moo di jam nag mu ngi foofu noonu ci rang bi, fu mu nekkee di rang ba ci kanam ñu nekk di rappel, ki nga xamante ne moo di Takko ak yaayam ñëw. Bu ñu ñëwee nag, ki nga xamante ne moo di jam ñu yuuxu ko ba jam tourné nan yéen loo leen def fi, affaire yooyu noonu, nekk foofu di yuuxu rek quoi, di jéem a ruube ba ci kanam nag mère bi naan ko di ko saraxu jam ngir yàlla, man yow kese yaay sama doom, bul dem bàyyi ma, affaire yooyu noonu quoi. Ñe dañoo dem ba ci kanam jam ne ko yaay xanaa gisoo problème yëpp yu ma lay teg temps yi ñu ngi si kër gi, man lijjantiwuma la, yow taloo ma, affaire yooyu noonu quoi. Ñu nekk foofu te man loolu moo ma neexul, moo tax ma bëgg dem. Après yaay ji ne ko jam boo demee da ngay dee, te man boo dee man mii saa sama jëm bopp mën naa dee, affaire yoon. Mais jam dégluwul loolu rek, fekk beneen gaan bi mu ngi koy woo naan ko jam na gaaw ak heure baa ngi dem quoi. Léegi jam tourné di dem, fu jam tourné demee nag mère bi daanu foofu noonu quoi. Ba mère bi daanoo nag, kan moo tëll? Oh my God, ki nga xamante ni moo di Fatoumata. Fatoumata moo tëll rek daw akolaat ki nga xamante ni moo di jam. Bu mu ko akolaatee nag mu naan ko jam dama laa bëgg, bul dem, dama laa bëgg. Mais Takko mu ngi ci côté bële di ñàngal. Oh my God, Takko ñàngal la. Mais jam dafa dem ba ci kanam rek changer décision ne léegi day toog. Ki nga xamante ne moo di maire bi nag mu ngi sant yàlla, di sant ki nga xamante ne moo di Fatoumata, naan ko oh ndeysaan Fatoumata sauvé na sama doom, ndeysaan Fatoumata sauvé na sama doom. Loolu rek la nekkoon di répété. Mais quant à beneen côté bi, Takko mu ngi foofu noonu di ñàngal bi ñàngal. Oh my God, Takko tey amul lu ko neex te dalu ci, ndeysaan. Yàlla na ko yàlla jàppale. Instant yi moom Fatoumata moo fi nekk, te Fatoumata moo téye relais bi jamono ji. Jamono ji moom xoolal Fatoumata moo fi nekk, ndax maire bi Fatoumata lay votel, ndax Fatoumata moo sauvé ki nga xamante ne moo di jam, te maire bi ci boppam dafa bëgg jam ba dof. Léegi bu jam ak Fatoumata di bëggante, maire bi da leen di jàppale. Ça veut dire que kon pour l'instant nii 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 Takko moom mooy perte. Bu leen fàtte abonné nag, ngeen like, partager, beng beng keng keng reng reng.